Ñuy nuyu suñu borom kër gi Mamadou Moustapha Ngom ak njabootam, moo xam ne ñu bëgg yal na ko Yàlla defaral moom njabootam, may ñu gudd fan ak yéen ñun ñi tamit, may ko suñu technicien ak suñu caméraman yi, ndax ak ñëpp képp ku ñu bokkal liggéey bi. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne tamit ñu ñuy déglu waa internet bi, ñu mënuñu leen a fay, ndax tey bu ñuy wax tey ba ñuy déglu te wala ñuy seetaan, Yàlla ak ñoom ñun kenn mënu leen a fay. Ñëpp ñi nga xam ne tam dañoo feebar, yal na leen ko Yàlla teggi ci at bees bi ci darajay Muhammad. Yomb na suñu borom, mën na ko. Yàlla teggi nattu ñi nga xam ne caabi féete na leen ginnaaw. Ñu nuyu kilifa yi nag ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, ndax dañu ne mag mën naa bàyyi ci réew. Di nuyu doomu aadama yi nga xam ne mënuñu, yal na leen Yàlla mën loo ci darajay Muhammad. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp nag ci at bu bees bi. Lépp li nga xam ne nattu la ak tolof tolof, yal nañ ko Yàlla teggil. Lépp li nga xam ne ngëneel la ak xéewal ak sutura, yal nañ ko Yàlla may, te Yàlla teggil ñu feebar bi ak jafe-jafe àdduna bi ci kàttan suñu borom bi. Tey nag ma am kontaan te lool ci at bu bees bi, di commencé sama émission bi ci at bu bees bi nag, kontaan ci lool nag, am invité bu ma ñor, invité bu mu baax, invité boo xam ne nag bëgg naa invité bi ñëw nuyoo ak askan bi ba pare ñu ñëw doog a démarrer, muy madame Sy. Ziar naa la.
Man lay fay may.
Maa ngi lay sant di la gërëm ci wuyu si bi ñu wuyu si, ndax vraiment nga woo nit mu bàyyi soxlaa ma yitteem ñëw toog ngeen war a waxtaan, kooku mënoo koo fay, ndax loolu yëpp li ñu ne nit ki bu la wooyee nga wuyu ko rek, kooku mënoo koo fay.
Mënoo ko fay.
Ñi di la sant bu baax a baax a baax nag ci wuyu si bi ñu wuyu si. Yàlla defal ñu ci commencé ci bisimilah rahmaani rahim, fas yéene koo jeexal ci alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi leen di ñaan nag, yéen ñi ñuy déglu, na ngeen ñu dégloo xel ak sago, te Yàlla nañ ko Yàlla mottale ci kàttan suñu borom bi. Kon nag ma jox sama invité bi parole bi mu wax.
Maa ngi nuyu, asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ñaanal Yàlla. Vraiment invitation bi neex na ma. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziara leen waa télé bi. Vraiment kontaan naa si invitation bi, rafet na lool, parce que yow tamit comme toog nga ba xalaat ma ci, xam nga ne yittewoo naa invitation bu mel nii. Vraiment kontaan naa. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, émission bi foo leen bëgg mu yegg, yal na fa yegg incha Allah. Yàlla defal leen jàmm ak sutura ak wér. Vraiment kontaan naa.
Waaw, ñoo la gën a kontaan madame Sy. Ñu di la ziar bu baax a baax a baax a baax, di ziar ñëpp, di ziar suñu borom kër. Ndax te ñun tam bu ñu toogee fi mën a wax jàkkaarloo askan bi rek, ñoom ñoo ñu ko yombalal. Kon nag ñi sant ñëpp nag. Madame Sy, tey lan moo fi say tànk tey?
Waaw may, man dama fi ñëwoon tey ak tànk yaayu Mouhamadou Moustapha Sy, ak tànk yaayu parents d'élèves centre Talibou Dabo. Jafe-jafe yi ñuy dund Talibou Dabo bari na. Xale yi jafe-jafe yi ñuy jànkonteel bari na. Li ma mën a waxee, école bu mu ubbee ba tey may combien de mois? 3 mois. Suñu doom yi ñu ngi soog a ko démarré jàngi. Ndax lan? Besoin oto. Am nañ problème mu transport. Xale yi dañuy war a jàngi, duñu mun a dem jàngi. 3 mois école ubbi, xale nekk ko ci biir kër jànguloo. Ndax lan? Problème mu oto. Centre Talibou Dabo seen oto yi yàqu na, màgget na, amatuñu oto bi nga xamante ne bi war na mun a jëli xale yi. Am na xale yi nga xamante ne sax may commencé bu ñu jàng ndax problème mu oto. Man sama doom maa ngi ko doo, maa ngi dëkk Kër Mbay Fall déjà. Kër Mbay Fall laa dëkk. Tool Jazz. Maa ngi yeewu 5 heures du matin, war a defar sama doom, sang ba mu set, boot, war a aw yoon bi dem ba Kër Mbay Fall, mooy si clando yi, foofu laay jëlee.
National bi.
Foofu laay wàcc. Su ma wàccee clando ba yéeg pont.
Ak xale bi.
Donc ba ma yéeg pont, te xale bi am na 8 ans. Su ma yéegee pont, ma daal di wàcc, jël oto bi may yóbbu croisement Kër Massar. Imagine loolu, 5 heures du matin, croisement Kër Massar. Su ma fa wàccee 6 heures, 6 heures 10 laa fa yegg si. Ma toog tuuti, car bi yegg si. Car bi yegg see yëpp sama doom, ma wëññeekuwaat Kër Mbay Fall, jóge croisement de, wëññeekuwaat Kër Mbay Fall, yegg kër ga, nekk si sama liggéey ba 4 heures, 3 heures maximum, maa ngi génnaat suñu kër pour dem xaaraat oto bi croisement Kër Massar, mu mun a yebaat sama doom, indiwaat ko pour mu mun a jàngi. La may daj ci jàngeen bi metti na, parce que lan? Handicapé la. Tey école élémentaire boo dugg si Kër Mbay Fall mbaaw yóbbu fas ta doom, xam nga lu ñu lay wax? Est-ce que xam nga centre Talibou Dabo?
Loolu lañ lay njëkk a laaj. Nga ne waa, parce que handicapé la, duñu bëgg mu jaxasoo ak yeneen xale yi. Du ma wax ne duñu bëgg mu jaxasoo sax, mais noonu laa ko mën a wax en tant que parent ba ku yor doomu handicapé.
Noonu nga ko mën a waxee. Dafa metti.
Metti na, te samay moroom tamit loolu la ñuy dund. Samay moroom yu baree bari loolu la ñuy dund, problème transport. Suñu amoon car, ku ñu mun a dimbali ci car, suñu doom yi di mën a xëy di jàngi di wàcc ci suñuy tànk, kon dañuy sant Yàlla, parce que xale yi tamit bëgg nañ jàngi. Man sama doom bés bu jàngiwul du ma yendu si jàmm. Yaay, kan laay jàngi, kañ laay jàngi, kañ laay jàngi, kañ laay jàngi? Xam nga xale handicapé war mun a toog ci biir kër, dafa war a génn ni moromam yi di jàng, di gis, xel mi di ubbeeku, parce que yow say tànk handicapé na, say loxo handicapé na, mais xel mi bu handicapé day gën a metti. Xale bi bu jàngul day gën a handicap.
Dëgg la.
Handicap bi day gën a metti.
Dëgg la.
Man daal loolu laa bëgg ñu waxtaanee, ñu xamal ko waa Sénégal, ci mu ñu war ko mën a jàppale xale yi Sénégal, surtout xale yi nekk centre Talibou Dabo.
Xale Sénégal sonn nañ.
Malformation yu grave nga fay gis. Ku duggul centre Talibou Dabo munoo xam xale yi fa nekk lan la ñuy dund. Mais xale yi sax dañuy màgg.
Dëgg la.
Xale yi dañuy màgg. Am na jànq yu jàngee foofu. Social bi mënu leen amal lépp.
Maanaam su ma la déggee, social bi dafa néew.
Jànq yi dafa néew kattan. Social bi kenn amul doole, parce que bu amoon doole, ñun suñu doom yi duñu toog décembre ñu commencé jàng décembre. Xoolal école bi mu tijjee ba léegi.
Octobre ba léegi.
Composition bi passé, xale yi defuñu ko parce que jànguñu. Ku jàngul nooy defee composition?
Dëgg la.
Mënul nekk. Loolu moo tax ma ñëw pour wax ak waa Sénégal, ñu xam ne xale yooyu tam ci société bi lañ bokk, Sénégal lañ bokk, ay gon réew gone Sénégal lañ, dañ leen a war a toppatoo, aar leen, yiir leen ba nga xamante ne du ñu sentir seen handicap bi. Man loolu mooy sama problème.
Jërëjëf madame Sy, dégg nañu sa doléance, wax ji rafet na. Ndax yéen ñi ñuy seetaan di ñuy déglu, dégg ngeen li madame Sy wax. Ndax yor handicap ci biir kër dafa metti.
Dafa metti.
Ndax tey ñii nii ñu jar félicité lañu. Moom waxal dégg nga ci si waxam, nee na waxalul boppam, mais dafa waxal bépp doomu aadama bi nga xam ne yaa ngi yor doom bu handicapé.
Ku yor doomu handicapé.
Te nee nañu nag du nit moo koy may boppam, Yàlla mooy xool nu mu ko neexee mu jox ko jaamam. Kon nag yéen ñi ñuy seetaan di ñu déglu, xam nga ni li mu wax ni metti na ci xol, ndax école bu nekk sa entourage nga dem fëgg ko ne ko dangaa bëgg sa doom jàng, mu ne la munu fu, ndax xam nga sant Talibou Dabo amul ku ko xamut. Waaye nag jaaxle bu borom taxawee nit ki dafa war a jàng, su waree mën a nekk rek war nañ koo mën a boole ci nit ñi, parce que ñoom tamit dañoo bokk ci société bi, du ay nit yi nga xam ne dañ leen a war a génnee. Ndax vraiment toll nañ ci jamono joo xam ne fu mu toll nii dama yaakaar ne nit ñi léegi yërmande moo jeex. Ndax tey bu ñuy wax waxu social, bu ñuy wax waxu bourse familiale yi, suñuy wax wàllu solidarité, dama yaakaar ñoom ñooy ko mérito, ñoom ñoo ëpp mérite bi.
Pour ñoom la.
Wax nga lu am solo, ndax nit ñi ni xool nañ ñi ñuy dundee ci biir centre Talibou Dabo.
Waaw, mun naa wax ne ñu ngi xool, xooluñu, parce que man ña ma fa jot a gis man dalul sama xel.
Yow en tant que parent d'élève, yow da nga bokk ci association bi, nga gis li ñuy dundee,
En tant que parent d'élève, parce que man dama bokk ci association bi. Yàgguma fa nag, parce que sama doom am na fa 8 ans. Sama doom jàngi na fa 8 ans, mais musul yeggale année scolaire bi.
ndax la
Année scolaire bi musu koo yeggale. Ndax lan? Problème transport. Su ma yóbboo xale bi un mois, deuxième mois bi du jàngiwaat, parce que oto bi day panne.
te benn oto boobu la.
Benn oto boobu, un oto boobu, ça fait des années, depuis 2000, 2003, 2004 dafa oto bi ñëw. Kon xam nga ne oto bi yàgg na fa. Oto bi moom mooy dugg mbaaw bi, génn dem Kër Massar, dem Yombal, côté yooyu yëpp moo fay dem.
Maanaam su ma la déggee, entourage bu féete côté bi benn oto bi.
Ba Géejawaay dafay dem. Kon war nga xam ne ñoom war nañoo am oto bu baax bi nga xamante ne ni ci réew mi lay jóge, doomi réew mi ñoo leen di dimbali ñu am loolu. Parce que am na ñu fi nekk war nañu mën a dimbali xale yi handicapé yi, war nañ ko mën a dimbali. Parce que tamit ñun yaakaar nañ Yàlla, yaakaar ci ñi nga xamante ne nii Yàlla dénk na leen alal, borom barke, ñi nga xamante ne ni mun nañ dimbali parents d'élèves yi, mun nañ dimbali seen doom yi sax laay wax, parce que ku ci yorul doom tamit yor nga si jarbaat wala yor si doomu mag wala sët.
Wala sët.
Kon nag Sénégal, yéen ñëpp laay waxal, maa ngi tàmbalee ci président: dimbaleel say sët, dimbaleel say doom, parce que man nii di wax ak yow 89 laa juddu, mat naa la doom. Kon nag dimbali sa sët, comprendre nga? Ña ca topp ministère ya, wax naa leen, woo naa leen, ñi nga xamante ne ñoo ne ci mairie bi, surtout ma mairie Mbao. Mairie Mbao, ñun waruñoo seetaan ñun jigéen Mbao Ñu toog Kër Mbay Fall, Grand Mbao, Zac Mbao, xale yi fa nekk handicapé mënuñoo génn jàng ndax problème oto. Man liy ñëw si man di ma laaj: yow nooy def ba yóbbu sa doom centre Talibou Dabo muy jàng? Ma ne leen am jom, parce que man ba avant ñoo am oto sax bu yegsi ba Kër Massar, man dama doon boot dem ba centre ba wàccee sama doom, toog xaar ko mu jàng, ma bootaat ko may. Lan moo gën a metti loolu?
Te nga am yeneen yitte yoo war a def.
Te dama am ay yeneen doom, yeneen doom yu ndaw laay bàyyi sama kër, suñu kër doom yu ndaw laa fay bàyyi. Des fois ma boot ko dem toog xaar, su wàccee ma bootaat ko aw yoon bi ñibbisi, parce que lan? Dama bëgg sama doom jàng. Loxo yi mënut a handicapé, tànk yi handicapé, xel mi handicapé, mënta ne.
Xel bi mu handicapé, dëgg la, dëgg la.
Amuñu li leen Yàlla may mooy dox ak li téye.
Mais am nañu xel.
Kon nañ am nañ xel, nañ jàng, nañ jàngal xale yooyu pour ëllëg ñu mun a jëriñ seen bopp, mun nañ nekk ay médecin, mun nañ nekk lu nekk si àdduna, parce que ay nit lañ.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Man dama bëgg ñu considérer leen, ñu considérer leen ne si dëkk bi lañ bokk, ñu won leen ne nit njaay ngeen comme xale yi, yeneen xale yi ni ñuy mel si kër yi, ngeen won leen ne xale boobu exactement ñu mun koo dund.
Maanaam pied d'égalité bi mën koo dund.
Man loolu laa bëgg si sama àdduna.
Madame si, wax nga lu am solo, danga wax loo xam ne sax dafa daw yaram képp kuy déglu ak kuy seetaan, ndax vraiment li nga wax fi, bu fekkee ne nit ñi rek am nañu xol di dégg, ndax alal bi ñuy jël di ko pasar pasare, dama dégg ne mairie Mbao bi.
Mairie Mbao,
Léegi lu waral nga tudd mairie Mbao bi?
parce que ñun waa Mbao lañ. Ñoom es bu ñu faxastaloo jóg ci seen yaram, jóg ci seen doole, suñu koñ yi lañuy jóg,
Tey bu ñu bëggee ñu voté la, dañuy jokk
dañuy jóg tàccu bay bëgg a dee, après ñu ranger waat seen siège ñibbi, mu jeex takk.
pour ñu voté.
Yow nga continuer sa activité yi nga doon def di sonn.
Te xam nga ñu ngi toll ci wàllu élection locale yi, ñu war cee mën a jàppale quartier yi.
Bu baax ci ñu war cee mën a jàppale quartier yi tamit.
Mooy li may wax chaque jour rek, doomu aadama yi nekkuñ fi pour boo soxlaa nit ñi rek nga woo leen.
Voilà, man loolu laay wax.
Nit ñi dañoo war a di échangeante. Boo fi nekkalee nit ñi, nit ñi nekkal la fi.
Nekkal la fii,
Ndax vraiment bu fekkee ne mairie bi tey moo war a dimbale askanam, tey mairie war naa mën a def tey quartier bu nekk mu xool bu dee koñom li ñuy dund, mu war cee mën a taxaw, ndax tey lépp mënuñu koo def.
dañuy ñëw. Maa ngi nuyu waale Sale Passage monsieur Pouy, keroog ñëw nga sama koñ, kontaan naa si yow bu baax parce que déglu nga ma, ma wax la sama soxla. Mënoon naa la arrêté nga bañ ne doo taxaw parce que simple nit laa, yaa ngi ànd ak say garde corps, mais dangaa taxaw déglu ma.
Dëgg la,
Monsieur Pouy, mairie Mbao, maa ngi lay nuyu di la ziara, jàppalal say doom, jàppalal say rakk, vraiment soxla nañ ko.
dëgg la. Wax nga lu am solo, madame Sy, ndax yëf yi metti na te képp kuy jaboot war na laa laal, ndax ñun ñëpp ay jaboot lañ.
Wallaahi.
Ndax tey kenn du mun a toog mu ne mënuma handicapé, ndax jombul doomu ak ñun ñu toog fii di wax, Yàlla rek moo xam.
Jamais, jamais, wallaahi mën nañ génn sa am doom.
Ndax loolu moom jombul doomu aadama, ndax nee naa li nga xam ne du nit ki lu muy ut la, du nit ki lu muy jëndi, du nit ki lu muy for, maanaam li nga xam ne Yàlla moo koy jox doomu aadama.
Jombul, jombul. Wallaay, wallaay,
Kon nag dañoo bokk ci société bi, dañ leen fa war a boole.
ci lu wér.
Centre Talibou Dabo dafa war a nekk école boo xam ne ñëpp dañ cee war a def seen loxo.
Wallaahi.
Waxuma la gouvernement bi, nit ñi Yàlla may barke, nit ñi war Yàlla may barke, war nañ cee mun a def seen alal, ndax ku defal ñooñu defal nga Yàlla.
Artistes yi sax war nañ ci mun a def seen doole. Wallaahi,
Te boo déggee ñi ne ut nit dangay ut pour Yàlla, ñooñu ñoo ko mérito.
billaahi, ñoo ko mérito.
Waaw, parce que nit sooy ut dara dangay ut loo xam ne mérite la. Ñooñu mérito nañ lu ëpp loolu.
Wallaahi,
Kon pied d'égalité bi ñuy wax ni ñooñu ñoo ko mérito, parce que tey ñooñu war ñoon am benn oto buy dem ak a ñëw bay paan, waroo yeggale année scolaire
ñoo ko mérito de. Benn oto, benn oto, à part Dakar Dem Dikk bu fa nekk, te Dakar Dem Dikk bi dafa paan moom tamit, dafa paan.
parce que dafa sonn.
Te boobu moom mooy dem biir Dakar, mais bi nga xamante mooy dem ci banlieue bi, booboo gën a sonn. Boobu un mois doo ko weesu jàng wala 15 jours ñu ne la paan na. Dangay woote woote ba sonn, dangay woote ba sonn, ñu ne la dafa paan. Man damay obligé boot sama doom yóbbu école, ma toog xaar ko.
Mu nekk lu metti
Xoolal Kër Mbay Fall Grand Yoff, boo wàccee yéegaat pont Grand Yoff bi, jëlaat si super yooyu, ma doog a wàcc buntu Talibou Dabo
nga bu ko boot yóbbu te nga war a rejeté ñi di la.
di ko nëbb. Man xam nga may loolu moo ma njëkk a nëbb, dëgguma la saa si sa biir waxtaan, mais bokk na ci li ma gën a naqari mooy nga am doomu handicapé di ko nëbb. May man la ma Yàlla may ba ma koy may, dama doon nelaw, yëguma, damaa yeewu gis ko.
Dëgg la,
Kon man waruma koo nëbb parce que man ba ma juddoo kenn nëbbu ma.
dëgg la,
Dañ ma doon yóbbu école, di ma yóbbu daara, programme bu am ma dem seetaani ci sama yaay, du ma duur, du ma def dara.
dëgg la.
Man dama bëgg ñu def noonu handicapé yi, ñu bàyyi liñ leen di nëbb.
Maanaam ñi yemal. Waaw, xam nga Dogguma la, madame Sy.
Nëbb bi laa bañ.
Dañoo toll ci société boo xam ne dafa doy waar. Ñëpp ay doomu aadama lañ, mais dama yaakaar na doom ku ko xas ba jure waru koo nëbb.
Wallaahi waru ko noonu.
Ndax ak nu mu munti mel rek, Doom la te Yàlla moo la ko may.
doom la.
Moom mi tànn ba yëkkati ko jox la ko.
Jox la ko sa Nga war ko mën a sàmm.
Danga koo war a sàmm, nga téye ko. Ndax jaboot la. Boo xasee ba am doom, amoo différence ci dara, parce que Yàlla deful différence, moom mi la ko jox.
Doom jooju sax dangaa xamul lan la war a doon ëllëg.
Dëgg la.
Gis nga nit dangay daw gàcce balaa gàcce di yegsi.
Dëgg la.
Doom Yàlla dénk na la ko, mais yemale ko say doom.
Dëgg la.
Man Yàlla dénk na ma ñeenti doom, kontewu ma leen, mais ñoom ñëpp laa yemale ak Moustapha. Est-ce que gënumaa bëgg Moustapha sax si xale yooyu? Parce que dama xam ne mënalul boppam, ci ay magam ay rakkam dañ ko war a yërëm. Parce que Te loolu man maa ko war a liggéey ba nga xamante ne bés bu ma gisatul man yaay, ñu war a mun a jàppale seen rakk jooju.
Te yow yaa ci war a jàpp. ñoom ñu mën koo jàpp. Dëgg la, wax nga lu am solo.
Voilà, man foofu laay waxee. Fi nga xamante ne nii bu ñuy jàppale xale yooyu, bu ñu négliger xale yooyu. Man damay dem ci yenn kër yi fekk fa handicapé, xale yi di ko tooñ muy jooy. Wallahi azim, toujours damay xeex si mbedd mi ndax loolu. Kër Mbay Fall am na benn xale buy jàngee foofu si école bi, kooku bopp bi nu mel rek Yàlla moo ko def noonu. Mais su ma rombee ñuy tooñ Mouhamed, affaire bi daf may naqari, day mel nii man la ñuy tooñ.
Waaw, parce que du yoon.
Dama ciy topp ba Mouhamed ñibbi seen kër.
Parce que du Jaaduwut.
Parce que dama cee yor. Jaaduwul. Nit ko am malformation waruñu ko reetaan. Yàlla moo ko def noonu, boo ko reetaanee reetaan nga li Yàlla defar.
Dëgg la, dëgg la.
Yaboo ko de, Yàlla nga yab.
Yàlla nga yab, dëgg la.
Man bëgg naa nit ñi bàyyi loolu xel.
Dëgg bu wér nga wax.
Bàyyi ci xel bu baax a baax.
Dëgg bu wér nga wax.
Vraiment dañu war a jàppale xale yooyu. Surtout maale artiste yi. Wally Seck, yow lay waxal. Xam naa ne nag war nga maa xàmmee, wax dëgg Yàlla war nga maa xàmmee, parce que un jour ñëw naa sa buntu kër, nga recevoir ma si sa oto. Maa ngi ànd ak sama doom, nga jël sama doom dugal ko sa biir oto mu toog. Nga ne ko su koor weeru koor gi jotee na fi ñëwaat. Yàlla def nag weeru koor bi jot ma ñëw fa ñaari yoon, mënoo maa recevoir Wally. Mu metti lool ci man parce que da temps boobu dafa seddoon torop, mais ma xam ne Yàlla moo dogalu suñu gisee, te xam naa ne boo gisoon xale bi di nga ko jàppale. Te li ma bëggoon nga jàppale ko mooy si problème transport. Man moom lekk ñu ngi lekk, Ñu ngi naan, am nañ jàmm fu ñu nekk, ñu ngi def lu doomu aadama di soxla.
Maanaam yow nga nekk di jooytu.
Mais benn affaire am na, mooy xale yi dañoo war a jàng, te seen njàng, xam nga man déjà Moustapha mi am na 8 ans, luñ ci tegaat mu am 10 ans.
Mu am 10 ans.
Su amee 10 ans, ponkal mu góor, est-ce que mun naa ko teg sama ginnaaw bi di ko yóbbu seen jour muy jàngee?
Déedéet, mënoo ko.
Munuma ko. Kon nag yéen ñeena may déglu, Youssou Ndour bàyyiwuma la, yow miy bàyyi Wally Seck bàyyiwuma la, yéen ñëpp jàppale leen xale bi. Centre Talibou Dabo, xale yi sonn nañ, xale yi jànguñu, xale handicapé dafa war a jàng. Man su ma gisee ngeen di soutenir handicapé yi daf may neex, surtout maa yow Wally, concert ba nga defaroon handicapé yi ba léegi dama koy seetaan di jooy, sama xol di ci sedd. Damaa bëgg nga jàppaleel xale yooyu, nga dimbali leen ci transport, oto bu ñu leen di mën a yóbbu di leen jël si, surtout maa waa Mbaaw. Mbaaw amuñu oto buy jóge foofu di dem centre Talibou Dabo parce que ñoom amuñu ay oto, seen transport manqué na, social bi mënuñoo gàddu lépp parce que ñoom tamit mënuñu laa, mënoo feebar foofu ñu jëndal la ordonnance, mënoo fa am problème yëfu jigéen ñi ñu jëndal la la ngay defaroo, ah yooyu yëpp mu ngi foofu parce que ay jànq dañ fay jànge, xale jigéen, parce que xale mooy màgg.
Yemul ci transport.
Voilà, yemul si transport bi kese, ñoom dinañ soxla yooyu yëpp. Ku mën a dimbali nit te Yàlla rek tax, defee ngir Yàlla ak yonent bi, séntu woo ci leneen, nga dimbali xale yooyu. Man daal lii laa am lu may wax, di jaajëfal may bu baax a baax a baax a baax, jox naa ko kàddu.
Jërëjëf madame Sy, ñu ngi kontaan. Kon gars yi, yéen ñi di déglu, déglu ngeen émission bi. Émission bi fu mu toll nii daw na yaram, daw yaram boo xam ne doomu aadama yi di déglu di seetaan, yemul ci musiciens yi kese, yemalewuñ ko ci ñi nga xam ne musiciens yi kese lañ, yemalewuñ ko ci gouvernement bi. Borom barke yaa ngi fi.
Wallaahi am pagaay.
Borom barke yi bëri nañ ci dëkk bi, nañu génne seen alal yi ñuy denc yi dimbale doomu aadama yi nga xam ne mënuñu. Xam nga kii li mu wax ni tey daw na yaram, ndax tey boo yoree jànk boo xam ne mi ngi nekk handicapé, li mu wax ni soxla na leneen lu dul loolu. Boo yoree doom boo xam ne dafa handicapé, soxla na leneen lu dul loolu. Transport mun a nekk loo xam ne dafa handicapé encore xale yi, dafa xaw a metti. Maanaam nañu delloo si suñu xel yi. Tey bu ñuy wax waxu tey, ñoom nee naa leen bu ñu toogee fii di wax, nekkaluñ fi kenn, ñëpp lañ fi nekkal. Tey amaana ñoom amuñu tey fu ñuy jaar, xëy na ci ñun rek lañu mën a jaar tey pour jàllale gars yi dégg ko. Kon gars yi ñuy déglu, nañ ñu dégloo xel, Li ñuy wax ne mu amal leen njëriñ ba nga xam ne moom mi toog fii tey di wax doléance am tey, yal na ko ko Yàlla fajal, fajal ko bépp doomu aadama tamit bu mu fi toogal tamit bi nga xam ne tamit mu ngi, parce que moom yemale ko ci njabootam.
Mukk, man su ma
Yemale ko ci njabootam, parce que xas ba ne transport bu seen waa doom yi demee, kuy jooytul ñi nga xam ne dañuy am besoin yi nga xam ne ay jigéen yi nga xam ne dañuy soxla ay serviette hygiénique. Kon tey kooku jooytuwul tey li nga xam ne mooy, parce que ku yor doomu am 8 ans muy waaj am 10 ans, kooku des na tu dootoo ko mën a boot.
Mukk.
Kooku des na tu dootoo ko mën a
Xam nga du jigéen sax, mais man jigéen ñi maa ngi leen di joytu, mais te moom góor la, góor la, Mouhamadou Moustapha Sy.
Kooku mënoo koo boot.
Si kanam.
Mënoo koo
Dootul mun a jàngeeti, te centre Talibou Dabo rek la mun a jàngee.
Dafa sori.
Te san man kër Mbaaw laa dëkk, kër Mbay Fall, ku ne xam na loolu, ku ma seetaan ku ne dina ma xam ne bu baax, parce que si tali tool gaz bi va et vient, des fois su ma amul paas dama koy boot.
Depuis kañ nga fa nekk Parent d'élève?
Parent d'élève ma nekk naa fa 8 ans.
Dafa nekk parent d'élève.
Waaw, 8 ans sama doom mu fay jàngee, ba mu fay jàngee boobu mu ngi am 3 ans.
Jàmbaar nga.
3 ans ba léegi amuma oto, amuma oto, teewul ma bàyyi de, amuma oto ba ren, décembre ren ci lañ ma woo, ñu ne ma oto bi dina dugg si Kër Mbay Fall, mais nag si kii bi lay yem, terre bi fu mu nekk.
Foofu la yem.
Foofu lay yem ci raay bi, te man ci biir laa dëkk tool jaas. Léegi su ma yeewoo, dama yeewu seen kër, sang ko, su ma jullee rek ma boot sama doom yóbbu ko ci côté terre ba, xaar foofu oto bi. Su ñëwee rek mu aw si tali bu ndaw bi mu jàll jëm Kër Massar, Malika yooyu, jëm Géejawaay yooyu, après mu soog a dem centre Talibou Dabo. Xale yi ñoom dañuy sonn sax, parce que ñoom 9 heures la ñuy yegg si école ba, te ñoom ñu ngi dugg si oto yi 6 heures du matin. Te xam nga xale yooyu mënuñoo téye seen bopp, xale yooyu mënuñoo téye seen bopp. Kon ku leen mën a dimbali ci li nga xamante ne ni ñoom bu ñu jógee Kër Mbaye Fall du ñu jaaraat feneen, mbaaw gi rek la ñuy wër daal di dem centre Talibou Dabo, dina baax loolu. Parce que chaque jour sama doom bu wàccee dina ma jàmbatal dara: yaay, tey oto bi def naa ci naan. Te waa Talibou Dabo tamit maa ngi leen di jaajëfal bu baax, surtout maa jigéen ñi fay liggéeyee.
Jàmbaar la.
Xam nga ñun duñ fa yenn. Ñun dañuy xëy rek defar suñu doom yi, dugal leen si oto yi ñu jàng. Ah, ñoom tamit ñoom ñoo fay nekk, ku dem toilette ñoo lay dimbali, ku bugg a lekk ñoo lay dimbali, ku bugg a naan ñoo lay dimbali.
Dëgg la. Jàmbaar lañ.
Ah, ku feebar ñoom ñoo lay yóbbu si pédiatrie bi ñu faj la.
Jàmbaar lañ.
Ah, te ñoom tamit seen pédiatrie bi sax dafa faible, surtout si wàllu garab yeeg yooyu noonu. Xale yi dañ koy soxla. Ku am garab yooyu joxe addiya, joxal xale yooyu, ñoom ñoo yelloo addiya tigi rigi. Man gis naa loolu parce que man samay doom lañ, mënuma wax sax li nga xamante ni si ñoom te sama xol tooyut, parce que li ma dund si xale yooyu dafa metti.
Maanaam ku demul doo xam lu fa nekk.
Ku demul foofu doo xam li fa nekk. Des fois di nga gis xale boo xamante ne buy xëy si duñ ko defaral dara si saako, su ñëwee war a fekk ndékki, war a fekk lekk naan. Kon xale yooyu kon jar nañoo dimbali. Parce que tey su fekkente ne yow jël nga sa saaku meew, tey jënd saaku meew yóbbul xale yooyu, te bu ñu xëy see 5 heures du matin, xam nga boo ci defaralee xale mu ndékki du ko lekk, du ko naan, parce que dafa teel, da nga koy yee sangu ko rek, bu kaa jox meew mu naan, du nangu. Man sama doom du nangu loolu, te xam naa ne doomu keneen ak keneen noonu, parce que ñoom seen santé moo dem. Bu ñu yeewoo du ñu yeewu rek mën a lekk, parce que yaram yi ñooy bañ.
Ñooy bañ.
Yaram yi ñoo handicapé, te feebar yi ñoom amee dafa metti, surtout lu mel ni hydrocéphalie. Man sama doom ci ñooñu la bokk, bopp yu rëy yi, ñooñu dañuy feebar, bopp yi day metti, dañuy crise, seen yeneen morom yi tamit crise moo leen di jox seen handicap yi. Yaa ngi dégg? Ñooñu dañuy soxla lekk, soxla naan, parce que loolu moo leen yor.
Soxla garab.
Parce que ak seen garab yi, boo lekkoo naanoo jarul ngay naan garab. Garab balaa nga ko jël dangay lekk bu suur, naan ba màndi, soog ko mën a jël.
Mën a jël.
Kon gis naa ne Sénégal war ngeen naa gëstu xale yooyu si Talibou Dabo, sonn nañu. Xale yooyu jànguñu, xale yooyu dunduñu, xamuñu lu xew si réew mi. Lii laa am lu may
Kon nag ba gars yi dégg ngeen émission bi, émission bi neex na lool, waaye émission bi nekk na émission bu daw yaram, émission bu tooy xoolu jaboot. Bu ñuy wax bangu jaaxle dëgg, lii nag mooy bangu jaaxle. Tey dañuy ne tey jaaxle dëgg, tey waajur bu jaaxle moo toog di wax, ndax jaaxle mënta weesu nga am problème moyen bugg a toppatoo sa doom te mënoo koo toppatoo. Jaaxle mënta weesu Nga bëgg a faj munoo faju, jaaxle mun ta weesu, nga bëgg a lekk munoo lekk.
Vraiment.
Te Sénégal saay bu ñu xëyee nga dégg ay milliards. Dama mos a dégg benn ministre semaine bi passée muy ne ndax lait à l'école mi ngi continuer ba léegi. Man lait à l'école, je me rappelle, defe naa benn côté laa ko gisee, mooy école Liberté 1 fi sama doom bi daan jàngee. Foofu laa gis lait à l'école. Mais je crois bien que lait à l'école, ñi ko mérito dëgg ñi ngi fii.
Wallaahi.
Ñi mérito lait à l'école mi ngi fii. Gars yi nañu génnee seen xaalis yi def te Yàlla tax. Tey booy defar armoire bu ñu ne rafet na, defar ko bàmmeel bu rafet moo ko gën.
En tout cas soxla nañ ko.
Nit ki defaral sa bàmmeel balaa dara di xew. Tey fi nga tëdd munoo faa def dara, munoo faa def. Fii rek nga mun a defaree sa armoire ba mu rafet, boo demee nga fekk fa yére rafet nga mun koo sol.
En tout cas invité naa ci Sénégal yëpp.
Sol ñu yére rafet de. Fii doomu aadama lu mu munti def rek defuñu dara. Képp ku defal Yàlla nga defal, ñooñu ku leen defaral Yàlla nga defaral. Kon ñi ñuy seetaan di ñuy déglu, ñi ngi leen di ñaan di leen woo ci suñu émission Bangu Jaaxle bi. Ñi ngi leen di ñaan képp ku ñu seetaan déglu ñu, woo nañ la ci jafe-jafe waa Talibou Dabo. Ndax nee na kat sonn nañu lool ba fu sonn yem, ndax problème transport, ndegam ñi nga xam ne amuñu handicap ñoo am problème transport, waxatuma laa ak ñoom. Ñoom nag ñoo ko mérito dëgg, ndax ki nga xam ne yow soo amulee oto doo génn, kooku moo mérito transport.
Doo génn. Kooku moo mérite transport de.
Dund bi ñuy maye dinañu koy maye. Ay waaye nañuy gëstu ji ñi nga xam ne mënuñu, nañ ko yóbbu fa mu neexee, nañ ko yóbbu fa mu safee. Na ñaan nañu jullit Yàlla yi, ñaan nañu ñëpp ñi nga xam ne Yàlla man loon na leen gan, nañu yóbbu fa nga xam ne fa la. Waaye fekk géew bu taxaw ñi di la tagg ngay maye di maye, fekk yaa ngi yor mbokk boo xam ne lenn na kii nii soxla na ko.
Wallaahi.
Man xawma ci ban Sénégal lañ nekk ak xolu yërmande fu ñu nekk. Nit ñi daal jaaxle nañ, nit ñi daal sonn nañ, vraiment sonn nañu, ñi ñaanal ñëpp. Kon nag madame si sa message bi jàll na, vraiment kontaan nañ trop, ndax tey bu ñu sañoon sa émission bi du yem fii, dañ koy continuer.
Jàll na, macha Allah. Yal na Yàlla kontaan. Merci beaucoup.
Waaye comme message bi lu ci ëpp solo jàll na, yal na ko nit ñi dégg, yal na ko Yàlla jottali doomu aadama yi nga xam ne dañuy dégg.
Incha Allah. Incha Allah.
Kon nag boo déggee ñuy wax waxu social tey, bu ñu ñun bu ñu toogee fi ñuy waxal waxu social tey, ñu mel ni ñoom ñoo tax ñoo waxu social, ndax ñoom mérito nañ ko.
Waay. Wallahi, waa sant Talibou Dabo yelloo nañ ko de. Vraiment.
Kon nag nee nañu xeebuñu dara. Tey ku leen jox tey serviette hygiénique ñu jël, ku leen jox couche ñu jël, ku leen jox transport ñu jël, ku leen jox meew ñu jël, ku leen jox dund ñu jël.
Xeebuñu dara ñu mën a dimbali. Lu njëm meew.
Kon nag ñooñu dañ ko mérito. Kon nag gars yi yéen a ngi koy dégg, gestu leen doomu aadama yi fa nekk. Ñiy jaajëfal ñëpp nag, di sant ñëpp, di ñu seetaan, di gërëm ñëpp. Lépp lu ñu juum nag ci kàddu ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, may maa ngi kontaan naa si émission bu baax. Vraiment neex na, dal na. Sénégal yi bu ñu ko seetaanee dinañ mën a déglu. Voilà, di ziara ñëpp, di jaajëfal ñëpp ñu doon déglu. Surtout ma sama borom kër mi ma bàyyi ma ñëw teewee émission bi.
Dëgg la.
Kontaan naa si moom bu baax, di ziara waa kër ga ñëpp, macha Allah, nuyu naa ñëpp, surtout ma sama yaay ji nekk foofu.
Danga ma ne woon dafa am lu ñu fàtte ci bi may wax waxu danga wax kii sànq ba may ma tuuti rek balaa kii ngay kii. Dama dégg keroog nga di ma ne Suzanne Camara moo ko may chaise roulante, te moom tam mu nekk ku mel noonu.
Chaise roulante mu neex ma lool. Ku mel noonu Cézanne, man maa ngi lay ziara de passage, wax dëgg Yàlla ku baax nga.
Waaw, kon kooku su munee def acte bu rafet boobu, mais ñeneen ñi fan la ñu nekk?
Vraiment boo seetaanee.
Kon nag gars yi dégg ngeen loolu, nee na Suzanne moo may doomam puus-puus bu muy mun a doxantoo sax ci biir kër gi parce que amatul kàttan bu mu koy fobee di ko gàddu.
Wallaay.
Kon dégg ngeen loolu. Kon nag li Suzanne mun a def, am na ñeneen ñu ko fi mun a def. Kon nag def leen comme ñoom. Kon nag gars yi ñi ngi jaajëfal ñëpp. Madame si ñu ngi lay jaajëfal, di la sant bu baax a baax a baax, ndax li nga wax am na solo.
Ok, kontaan naa, kontaan naa vraiment.
Vraiment kontaan naa ci li nga ñëw ci émission, parce que lii moo jar a wax, lii moo jar a wane, lii moo jar a déglu. Kon nag ñuy jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñi ngi bàyyi suñu numéro téléphone yi nag ci bas écran bi, ngeen seetaan ko, déglu ñu te ngeen mën a joxe seen participation ci waa Talibou Dabo. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di jaajëfal ñëpp, ñu ngi leen di ziar.
Incha Allah.
Lépp lu ñu jub nag yal nañu ko Yàlla jéggal ci daraja Muhammad.
Merci beaucoup. Ok.
Merci beaucoup.